Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa live bi du gudd nag. Lu am solo lañ bëgg a waxtaane, mooy musiba bu rëy bii nga xamante ne moom moo xew ci suñu réew mi, muy tuutal Yàlla subhaanahu wa taala ak tuutal Alquranul Karim ak tuutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tuutal Kaaba ga ak tuutal lépp lu sax ci lislaam. Nga xamante ne loolu dafa bokk ci li nga xamante ne day génne nit ci lislaam. Mbir yi génne nit ci lislaam yii ma lim nii da cee bokk, mooy tuutal Alquran wala doyadil Alquran wala saboote Alquran wala tuutal lislaam d'une manière générale, lépp lu sax ci lislaam nit ki di ko tuutal wala di ko doyadil, loolu dafay génne nit ci lislaam. Te loolu la yéefar bi ñuy wax Moussa Diagne dëkk di def, te déggoo benn kilifa diine di ci wax, déggoo comme ni ngay déggee yeneen mbir yi nga xamante dañ koy laal te mu bokk ci seen tarixe yi ñuy génn di wax. Ñoom de duñ def loolu suñuy laalee lislaam. Yàlla yàlla yi, kan mooy seen sëriñ? Moussa Cissé. Moussa Cissé kan moo ko seexal? Ci yoonu murit lañ ko seexale, ci seexu sëriñ bi la bokk. Taalibeem yii fi nekk nii, moom moo leen seexal, wala ay doomam wala ay sëtam. Beneen bi mooy ñoom ci wan yoon lañuy askanoo? Ci yoonu murit lañuy askanoo, ndax ay yàlla yàlla lañ. Dañuy dem di ziyaare Sëriñ Muntaxa, dañuy dem foofu noonu di fa dal ci biir këram. Am na fi temps yi la passé benn yàlla yàlla bu génnoon wax ne su fekkee ne ñoom li ñu nekk du dëgg, ni kon Sëñ Muntaxa moom moo fal lu dul, moom moo fat lu dul dëgg, ndax ci këram lañ dal. Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo génnoon wax ne seen dàllu sëriñ moom moo gën Baqara ba Naasi, Alxuraan karim la wax. Nee na seen dàllu sëriñ moom moo gën Baqara ba Naasi. Ñooñu ci yoonu murit lañ bokk. Kenn mënu leen see génne, ndax sëriñ bi moom moo seexal seen sëriñ ka sos yoon wi, muy Moussa Cissé, ñu koy wax Ñambe Daaru. Ci yoonu murit lañ ko seexalee. Béthio Thioune, kan moo ko génn mën a génne ci yoonu murit? Kenn mënu ko cee génne. Sëriñ Saliou moom moo ko seexal. Kële ñuy wax te muy saagawaate rek, nga xamante ni bu la saagaa, nee nañu boo waxee amin ñaan la, saagaam moom amin la. Wallahi azim, lii may wax ni dëgg la. Kooku ñu ngi koy wax, damay fàtte tur bi, te léegi ay sëtam ñoom ñoo fi toog. Ma nga fële ca Jurbel. Xam naa sama xel su ci ñëwee dinaa leen ko wax. Kooku noonu ci yoonu murit lañ ko seexalee. Baay Faal yi nga xamante ni duñ julli duñu woor, ki nga xamante ni moom moo sos yoon woowu muy Ibra Fall, fan lañ ko seexalee? Ci yoonu murit lañ ko seexalee. Naka noonu tamit kële ñuy wax ne moom moo nekkoon yonent Yàlla Isa, moom moo nekk yonent Yàlla Isa, moom moo ñëwaat. Damay fàtte tur bi, indi woon naa fi vidéo bi. Kooku tamit ci yoonu murit lañ ko seexalee. Kon yoonu murit ka ko sos moom mooy responsable ci li nga xamante ne moom mooy xew ci jamono ji yépp. Ndax nit ki, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax lu am solo: képp koo xamante dangaa sos yoon wu baax, nga ñëw nga tegtale lu baax, képp koo xamante ne dala cee roy, Da ciy am tiyaaba te du wàññi say tiyaaba. Yow da nga ciy am tiyaaba te du wàññi ci tiyaabam moom. Naka noonu tam képp ko sos yoon wu bon, yoon wu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, da ngay am bàkkaar ak képp koo xamante ne dala cee roy. Naka nga fiy fekkee yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yoonu alxuraan, yoonu sunna, ba pare nga sos yoon boo xamante ni yoonu bidaa la, yoonu murit, yoonu tijaan, yoonu xaadir, yoonu laayen, ñaseen, yooyu yëpp nga ñëw, ngeen ñëw ngeen sos ko fi. Yéen yéenay responsable ci ñi nga xamante ni li fiy xew ci jamono ji yëpp. Te li fiy xew ci jamono jii nii dafa gën a garaaw rek la nga xamante ni moom la ñi sos yoon wi doon def. Ndax yoonu murit ka ko sos moom wax na ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka, yóbbu nañ ko Tuuba. Yoonu Tiijaan ka ko sos moom nee na wërd salaatul fatiha moom moo gën alxuraanul karim. Loolu lan moo ko gën a bon? Ñaari mbir yi ma wax ni lan moo ko gën a bon? Yoonu murit ka ko sos tamit nee na moom du dee. Kan moo dul dee? Kon moom lu mu def boppam, Yàlla la def boppam. Kon mbir yi mi ngi noonu. Léegi nag doo dégg kenn kenn ku wax Moussa Diagne dara. Te maa ngi gis ay vidéo yoo xamante ni ay politiciens, ay nit ñoo xamante ni politique bi topp ñi ngi ŋàññi président de la république ci nommé bu mu nommé benn jigéen boo xamante ni nee nañu ci waa Macky Sall la bokkoon. Ku nekk nga ciy def vidéo di ko ñaawlu, di ko métitlu, mu mel ni lu garaaw la par rapport ak lii nga xamante ni moom la Moussa Diagne wax ne dallu sëriñam moom moo gën alxuraan Baqara ba naasi. Déggoo kenn, presque vidéo yi nga ciy gis ñu koy dénoncé ay benn benn la. Kon moo lay wan ne gis nga ko, politique àdduna moom moo leen gënal sax alxuraan, moom moo leen gënal Yàlla, moom moo leen gënal diine gi. Moom moo tax musiba yi nga xamante ni moom la ñuy dund fii nii, musiba yi ñuy dund nii, dañ koy continuer di ko dund. Da ngeen foog ne changé ngeen régime, dëkk bi day neex. Dëkk bi du mës a neex, dëkk bi day continuer di naqari. C'est parce que lan la war a neexal dëkk bi ci loolu ngeen taxawul. Dëkk la koy baaxal, la koy neexal, lay tax stabilité am, lay tax mu naat. Yàlla wax na ko, mooy tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moom def ngeen façon effort bu nekk, rayante ngeen, taalante ngeen ay kër, taalante ngeen ay bitik, xeex ngeen, nit ñi dee nañu, ñii lafañ, ñii laago, waaye loolu lépp ba fexe teg fi benn régime. Waaye loolu du neexal réew mi de. La koy neexal dëggantaan mooy ñu fexe nit ñi wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, moo koy neexal de. Dëgg la, du neex. Yàlla moom moo ko wax, moom moo ne la nga xamante ne moom mooy neexal réew mooy nit ñi jaamu ko, bañ ko bokkaaleeg dara. Yaabuduuna nii laa yushrikuuna bihi shay'an, dañ may jaamu ba pare te duñ ma bokkaaleeg dara. Loolu diggu Yàlla la. Mu ne waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diina lahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na yaabuduuna ni laa yushrikuuna bihi shay'an. Mu ne dig naa leen ne dinaa leen naatal ci kaw suuf, ma def ngeen am sécurité, stabilité, lépp lu baax lu nekk ngeen am ko. Waaye nag dafa am condition. Condition mooy lan? Mu ne yaabuduuna nii, da ngeen may jaamu, laa yushrikuuna bihi shay'an, te doo leen ma bokkaaleeg dara. Léegi yow Yàlla naka lay mën a tegee condition ne moom dañ ko war a jaamu, bañ ko bokkaaleeg dara, su ko defee réew mi neex? Léegi ñun remplir ñu condition yi, mooy jaamuwuñu Yàlla dëgg-dëgg jaamu, wéetaluñ ko dëgg-dëgg wéetal, di fowe diine gi.
Def ay nit yàlla ba pare ñu bëgg réew mi neex. Du mës a neex, wallahi du mës a neex. Li Yàlla wax moom mooy dëgg. Réew mi moom, bu ñu bëggee mu neex, bu ñu fi faloon président boo xamante ni moo gën a jub ñëpp, ministre yi, député yi, ñëpp, te fekk ne yow bàyyiwuñu bokkaale Yàlla gi nga xamante ne moom moo am ci réew mi, rawatina nag murit yi, rawatina tiijaan yi nga xamante ni ci bokkaale lañ dëkk. Feek bàyyiwuñ ko, réew mi du mës a neex. Réew mi feek bàyyiwuñ ko, bàyyiwuñu bokkaale Yàlla, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, réew mi du mës a neex. Ci naqar dong la ñuy nekk. Waaw, ci ay tolof tolof, rey yu bari. Temps yi gis ngeen ko, rey yi ni mu bare depuis bu yàgg ba léegi. Bi ñi nga xamante ni moom ngeen fal, jàpp ne ñoom ñooy baaxal réew mi. Politique gu ma de, mais dama leen di yeewaale rek. Ñi nga xamante ni ñoom ngeen fal, jàpp ne ñoom ñooy baaxal réew mi, bañ toogee ba léegi, ñaata ci ay mort moo fi am, ñaata ci ay rey nit, ñaata ci ay accident? Ah, réew mi du mës a neex, du mës a neex. C'est parce que lan la? Dañoo joxul Yàlla mi nga xamante moom réew mi àqam ak gëddam. Waaw, léegi yéen ki moom réew mi wax ne lii moom mooy baaxal réew mi, ñu bàyyi fi loolu dem ci ay politique. Moo tax gis nga ko ci ay këpp kees, ci ay tolof tolof dong la ñuy nekk. Moo tax gis nga ko. Amoo bokk bañ ma bokkaaleeg dara, amoo bokk bañ ma bokkaaleeg dara, ma neexal réew mi, naata ma neexal réew mi, naatal réew mi, stabilité am fi, ah, réew mi stabilité am fi. Ah, léegi defuñu loolu, léegi defuñu loolu, réew mi du neex, stabilité du fi am, nit ñi ci nii lañuy continuer. Mi ngo. Waaye malheureusement sénégalais yi ñoom dañoo jàpp, dañoo bëgg a nax Yàlla. Sénégalais yi loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg. Ñoom dañoo bëgg réew mi neex ba pare Yàlla li mu wax duñ ko def. Loolu nu mu mën a nekkee? Effort bi nga xamante ni moom ngeen def ba teg fi ñii ngeen fi teg, effort bi ngeen def ba rayante, effort bi ngeen def ba taal fi ay Auchan ak def lu nekk, effort bi ngeen def am ñoo xamante ni seeni loxo ak seeni tànk ñàkk nañ ko, effort boobu noonu boo leen ko defoon ci topp Yàlla, boo leen ko defoon ci wéetal Yàlla muy tawxiid, wallahi bàyyi bokkaale, bàyyi bidaa, ni kon réew mi dina neex. Waaye réew mi mënta neex, c'est parce que diggu Yàlla la ñu deful. Waadallah mooy diggu Yàlla. Yàlla bu diggee moom jëf rek, su ko defee ñu am résultat. Waaye jëfuñu ba pare bëgg am résultat, loolu du mës a am. Beneen bi mooy gis nga jamono jii nii li gaay yi di dund fële na le ca Touba, force dañ koy dund. Am na benn aaya boo xamante ni Yàlla dafay wax ne su fekkee ne da ngeen ma bañ a nangul, bañ maa jaamu, bañ maa teg sama place, ma boole leen ak ñoo xamante ni du ñu leen yërëm, ñu leen di mbugal, di leen noggatu. Loolu moom moo xew Touba. Comme da ngeen a lànk ba ñu wéetal Yàlla, soo leen lekkee ba suur doo leen wax alhamdulillahi rabbil alamin wala alhamdulillah. Soo leen lekkee ba suur, boo leen duggee ci oto doo leen wax bismillah, ah, leneen ngeen di wax. Yéen daal seen situation yëpp, moo xam mu neex wala mu naqare, keneen ngeen di woo ku dul Yàlla. Léegi nag Yàlla moom mu seetaan leen, bàyyi leen ak ñoo xamante ni duñ leen yërëm, di leen bugal, ñoo xamante ni teguwuñ ci yoon, ñu leen di mbugal, ñoo xamante ni ay yéefar lañu, du ñu julli, du ñu woor, du ñu dem Màkka, du ñu joxe azaka, ah, kër gu baax amuñu ko, du ñu sol dàll, du ñu sol ay yére yu baax, ay sagar la ñuy sol. Naka noonu tamit lekk gu naqare la ñuy lekk, dañuy yelwaan domada, maafe, ceebu jën, supp kànje, fonde, lépp ñu boole ko. Ñoo xamante ni tekkiwuñu dara ci àdduna, waxuma raak nag alaaxira, ñu boole leen ak ñooñu, ñooñu tamit continuer di leen buggal rek. Parce que lan la? Da ngeen a lànkal Yàlla, dëkk di bokkaale Yàlla, Yàlla boole leen ak ñu yées, ñu nekk seen kaw di leen noggatu.
Ba pare tam mu boole leen ak njiit bu yées, muy xalif général bu yées boo xamante ni moom mooy ñëw di santaane ay ñu leen di noggatu, ñu leen di noggatu. Lii moom mooy li nga xamante ni moom mooy am. Waaw, beneen bi mooy xoolal ma gi ñàkk xel am ci. Am na ci ñoo xamante ni ñoom dañuy jéem a défendre li nga xamante ni moom la Baye Fall yi nekkee di def, ñi amul xel. Te tey rek maa ngi ci déglu ndeysaan benn vidéo bu am solo boo xamante ni benn gendarme moom moo ko def, moom moo ko def. Dugaloon naa ko ci seen YouTube Daaru Sunna. Maa ngi ci gis ñu bind ci naka la liñ ci bind sax fàtte naa ko, mais liñ ci bind daal ci gàttal moom mooy que ne lii lañ leen waxoon. Waa ji dafay wax ci Xudaamul Xadim xawma ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon naan ñoom ñooy aar dëkk boobu noonu. Léeg-léeg ñu dem fekk nit ci biir këram ne góor jigéen la, wala léeg-léeg ñu fekk nit ci biir këram ne kii da doon jaay yàmba wala nangam wala nangam, yooyu ñuy faral di def rek, wala kii dafa watu woon façon wat bi, wala kii dafa doon football, seen mbir yooyu noonu rek, charia murid yi rek. Xam nga ñoom dañoo am seen charia bopp boo xamante ni charia boo xamante ni du tere bokkaale, charia boo xamante ni moom li muy tere moom mooy zulu wala ay dégradé, loolu lay tere, wala charia boo xamante ni moom jigéen bu sol pantalon. Te loolu noonu ci ñenn dong lañ ko yemale, ci ñenn dong lañ ko yemale. Fan yi yéen a ngi gis Mbàkke Mbàkke yi nga xamante ni ñoom ñoo doon mariage ak di ngénteeg yu demee noonu, gis nga leen benn Baay Faal wàccu fa, defuñu leen dara te filmé nañ leen, dugal nañ leen. Charia boo xamante ni deux poids deux mesures la, charia boo xamante ni Yàlla reconnaître ko, li Yàlla féetale kaw yow loolu nga féetale suuf. Yàlla li mu féetale kaw mooy tawxiid, wéetal Yàlla, wéetal Yàlla moom la Yàlla féetale kaw, mais yéen loolu ngeen daaneel ci suuf, dem ci ñàkk fayda yoo xamante ni football fan la xaraamee, ay xale yu nekk di football fan la xaraamee, jigéen joo xamante ni dafa sol abbaye masalan, sol tubay pantalon fan la xaraamee. Ah, yéen daal ci ñàkk fayda yooyu noonu ci ñoom ci yooyu lañ nekk. Léegi waa ji di wax ne waa Xudaamul Xadim nee nañu ñoom li ñuy def dafa dul yoon, te effectivement du yoon, l'islam santaane wu ko. Réew mi nga xamante ni moom la ñuy àtte wala laïcité, réew mi loolu santaane wu ko. Exemple, su fekkoon ne tey Tiwaawan Tijaan yi ñoom dañoo ñëw ne Baay Faal yi dañoo war a julli, dañoo war a woor foofu noonu, ndax foofu am na ay Baay Faal, sinon ñu caw leen ñoom it. Léegi su boobaa nan lay demee? Anarchie lay doon, xeex moo fay am. Ña seeni tamit teg seeni loi, beneen dëkk teg loi am. Su boobaa lan mooy am? Anarchie lay doon. Kon kenn ku mere sa moroom mën nga dal ci moom, ku nekk mën nga am say loi wu bopp. Balaa maa dee nag ñuy wax naan Touba titre foncier la. Ban titre foncier? Ban la? Léegi yow exemple nañ leen léegi ñu supposons ñu nangul leen ne waaye yéen am ngeen titre foncier. Waa léegi nit ki boo amee titre foncier sa kër, léegi ndax day tax mu nekkaale mbedd bi, nekkaale titre foncier? Ki nekk ci mbedd bi wat façon watuñ beneen façon watu, wala mu sol benn façon colka, ndax loolu yow day tax ne yow titre foncier nga am sa kër rek, mbedd bi yow yaa koy contrôler waale? Ah, léegi ndax da nga am titre foncier rek tax na nit ki nekk biir këram wala biir néegam moom amul droit def fa lu ko neex, da ngay ñëw di ko yurlu yurlu lu ñutu? Loolu caaxaan la. Te beneen bi, bu ñëwee même ba ci cadre titre foncier bi, titre foncier bi ay caaxaan la, ay caaxaan la, moomuñu ko, jënduñu ko. Des fois nag da ngay foog ne dañ ko jënd, fekk jënduñu ko. Tubaab bi la ñu allié woon, complot ak moom ba tubaab bi may leen ko. Te tubaab ba lam leen daggaloon, Ablaye Wade ñëw yokkaat ci tuuti. Loolu weesu nañ ko, weesu nañ ko di dem. Léegi dëkk jàmbur yépp, dëkk maamu jàmbur yépp boole nañ leen ci titre foncier. Moo tax temps yi passé ba ñu amoon problème ak pël yi, pël yi ne leen fii suñu réew maam la, suñu suufus maam la, ba pël yi rayoon ci kenn. Kon Li nga xamante ne moom moo xew fële ca Touba ak li nga xamante ne moom mooy xew ci Sénégal yépp, dañ koo yelloo, ñoo ko yelloo. C'est parce que respecté wuñu Yàlla, respecté wuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, joxuñu Yàlla gëddam, joxuñu diine gi gëdd. Moom moo tax lii rek moom moo fi mën a am. Mi nga barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Xam naa ñu ngi jégal bu baax.